Ak L30.
L30, oui.
Da nga may wax L29 ak L20, L30 ci gàttal, ci deux mots rek, lan la loolu ëmb? Mooy ni bon, soo ma ko waxee.
Mën a nekk candidat ak yu galgal yu ndaw yi ñu ko duppee galgal yu ndaw yu nguur ak Macky Sall dugaloon ci code bi, ba bu ne condamné la tarafatal ay ni rek ñu ni mënoo nekk candidat, raxas sa candidature.
Ku mën a nekk ak candidat ak ku mënta nekk candidat.
Possiblement aussi buñ ko baliser, ça va permettre à Ousmane Sonko ñu bañ fi nekk di am amalgame, day bokk wala du bokk, même si certains disent que day bokk par force actuellement, parce que bokk na ci li passé.
Léegi li gën a garaaw mooy dem ba ñu toll fii, ñu ne régime Pastef gagné nañu. Ñu ne woon Ousmane mooy Jomaay, Jomaay mooy Ousmane. Ñu dem ba tey jii Ousmane di xalaat naan am na gal ndëgg sërëx yu ñu ma bëgg a defal pour ma bañ a nekk candidat. Am na ndëgg sërëx yu ñu may defal pour ma bañ a nekk candidat. Xam nga lu tax ma wax la Ousmane di ko xalaat? Parce que moo def proposition de loi bi. Moo leen ko pousse ci li ma dégg ak li ma njort. Mais du Jomaay. Jomaay ma ngi ca logique am. Mais ki nga xamante ni moo am xel ñaar, ku lëlu di jooy, ku lëlu di jooy, moo xam la muy jooy. Léegi lu xew? Question bi ñu war a poser: lu xew bañ ne tey jii dañuy jël ñoom ñëpp ñuy tëb di tàcc, way way dugal nañ loi bi? Léegi am na ci koo xamante ni maa ngi ko dégg sax mu naan waaw léegi c'est fini, na seen xel dal, na seen xel dal, Ousmane moom dañuy fàtte Yàlla.
Day bokk.
Ousmane moom day bokk, kenn mënu ko tere bokk. Loolu ñoom kon gëmuñu Ousmane. Xam nga lu tax gëmuñu Ousmane? Il y a 2 mois de cela, Ousmane wax na leen ne leen gisuma élection yi ñu jëm ak yële lu ma ciy tere bokk.
Te duma ci bokk. Xanaa soob damaa ne.
Kon bu fekkee ni dugal na lii, wóoluwul kàddoom. Beneen bi ci des, ñii taxaw di jubilé naan waaye Ousmane day bokk, kon kàddu gam waxoon gëmuñu ko, nekkul woon. Moo ko waxoon de, moo ni woon dara mënuma teree bokk. Tey ñu wëlbatiku ne ma ngay dugal loi boo xamante ni pour bu ñu ko bëggee galgal, ku koy galgal, kan moo ne ko dañ lay galgal? Lu mu def bañ koy galgal?
Ah mais imam, est-ce que du ambition président moo ko waral? Gis na teg na sa coalition di doxal. Abdourahmane Diouf mu nga xam ni Sonko accusé na ko, ma nga ca ñu ko ma nga ca ba léegi.
Kan teg na coalition?
Président Diomaye def na seen Seen Ma àggale nga ñëw.
Non, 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 désolé. Non, non.
Ma àggale seen congrès bi, man ak Dieye ña ngi fa wan, couvrir nañ ko. Président nee na man Pastef laa bokk, mais nee na waa coalition du ma leen musa war. Abdourahmane Diouf def na ko discours ne ko nekkuñu parti état, parti bu dañuy doxal ci nguur gi. Mimi Touré ni ko ñun dañuy politique. Nga gis loolu lépp am. Imam, tey jii Pastef li ñu wax mooy président dafa am ambition dem deuxième mandat, donc il faut ñu baliser pour Ousmane Sonko mën a nekk candidat.
Waaw, mani ambition dañ koy tere, dañ koy nangul Ousmane, bañal ko Diomaye?
Déet, chacun a le droit d'avoir ses ambitions.
Merci. Léegi Diomaye dafa wàcc logique am. Dis-moi Bachir, ñii wax nañ ma wax. Diomaye dafa wàcc logique am.
Waxagul. Néewagul wii, néewagul non.
Déedéet, waxuma néewagul wii ci lan? Pour lan?
2029 bi gars yi.
Waaw, mais kon nañ jàpp ne néewagul wii, du wax saxu néewagul wii, néewagul non. Diomaye wàccagul logique am. Li ñu ko fale ma nga ca di ko doxal. Benn acte la def, muy coalition Diomaye bii daal jële nañ ko ci jigéen ji, jox nañ ko jigéen jële. Ñu ne ko ah du si dal. Léegi waxuñu sax ndax jële nañ ko ci jigéen ji, jox nañ ko jigéen jële, waaye Pastef mooy doon parti au pouvoir. Mais Pastef yóbbuwul pouvoir bi pour mu nekk président wala leneen. Coalition Diomaye moo ko yóbbu. Kon logique am wàcc ko ba léegi moom Diomaye. Mooy ni ñamu àndaloon ca coalition Diomaye, ña ko xeexle woon, sacrifier seen bopp, dem signer ji ca maison de campagne bi, ci deux voies Sëñ Babacar Sy. Mais ñooñu ba léegi ñu ngi ak Diomaye. Léegi bu ñu ñooñu, bu ñu wóoloo, bu ñu àndee, bu ñu jàppee président Diomaye, séntu wuñ ci poste, séntu wuñ ci dara, di doxal. Président Diomaye ne ñooñu du ma leen wor, yow nga ni naa leen wor far force, teggi leen, teg leen fële, dem ak sama parti. Ku bëgg a bokk da ngay ñëw boot ci sama parti. Trahison mënta gën a ngadde loolu.
D'accord Ivan, donc waxtu bi moo ma xoj. Dernière question bu ma la laaj rek ci fondation Suba Dalal Jàmm yu première dame. Am nañ information lañ ko fas yéene inauguré de Sénégal Solidarité wala Solidarité Sénégal. Fondation yi tey, en tant que sénégalais, jaadu na, jaaduwul, wala ànd nga ci?
Ànd naa ci.
Lu tax?
Waaw, bu fekkee ni melu ne yeneen fondation yi fi jaaroon, def loo xamante ni da ngay defal mbakkar feggu ña nga fi ña nga ñu ngi koy tuddeeti, ñi nga àndal ba egsi fi nga egsi.
Fondation bu fekkee ni dafa yemale ñëpp, servir ñëpp, su boobaa dara nekku ci. Parce que ndey ji réew lañ. Jaadu na. Ka koy wax wala ka koy critiquer, ka tax mu koy wax wala mu koy critiquer, soxnaam bu mënoon a am ay nag yu muy joxe.
Da koy jël.
Mais fondation soxna Aïda mu ngi ci fondation.
Aïda Diallo.
Dëgg la wala déet?
Dëgg la, oui.
Ñaata mbana lay tëj lay teg, ñaata nag lay tër, ñaata xar lay tër?
Bari na.
Mais loolu daf ko tuuri ci mbedd mi?
Déet. Ci askan wi la Koy delloo, oui.
Duñ ko lekk. Ca daara ya la koy delloo. Waa lu tax loolu ñu nangu ko ak quelque koo xamante ni ku mu mënti doon la, soxna président, ñu ne ko yow bootu ci gannaaw président rek ne tekk. Bu nàmpal jotee nàmpalal, bu kii jotee te nga am ay moroomi naw la yoo xamante ni ni monde bi di doxe, ñoom dañuy ñëw di la fréquenter, nga leen di fréquenter, ñu am lu ñuy doxale, luy avancer loo ak luy dimbale njiital réew mi ci wàllu doxalinu réew mi.
Waroo am.
Ñu ne la yow nga am ay diplôme, nga ñàkk ay diplôme, demal nga toog, doo bokk.
Bokkoo ci.
Fu mu tege?
Da ko war a am.
Pur et dur.
Waaw, kontaan naa ci yow.
Dara nekku ci. Ku koy critiquer, xaaral ba falu ba xam nooy def sa jabar.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Xaaral ba falu ba xam nooy def sa jabar. Gis naa ñoo xamante ni falooguñ de, waaye fu seen soxna génnee ñu leen di signaler, ah, ci réseaux sociaux yi, ah, le futur première dame.
Ah, gis nañ ko.
Ambition la, yéene la.
Yéeme la.
Kenn du ko bañ. Man dàquma ko, ñaan la. Bu ko Yàlla nangoo, alhamdulilah. Waaye nag bu ko bañal ki nekk fii. Fondation pure et dure.
Buy servir Sénégal.
Waa buy servir Sénégal, bay servir ñi nga xamante ni ay waa diaspora la ñu jógee Sénégal dem bitim réew. Dafa jot. Te day am ah.
Ah.
Nañ jàpp seen bakkan nag.
Waaw, mbégte mu am solo. Wax dëgg Yàlla, waxtu wi am na solo, mais def ci dafa xaw a xat tuuti. Xam naa dañ gën a yaatu beneen yoon. Bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk.
Bachir, ak kontaan teeg mbégte.
Jërëjëf, imam.
Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax lu ci dëng rek ne ñu ko jéggal.
Jërëjëf.
Defar ak génne Sénégal ci fi mu nekk, indi ko feneen moo ñu tax a jóg. Yal na Yàlla saxal lool. Di la sant, di la gërëm tamit.
Jërëjëf.
Ci question yu pertinentes yi nga xamante ni ak rigueur bi nga ko defee. day baax ci émission.
Jërëjëf, imam. Oui, jërëjëf.
Bonne continuation.
Merci.
Et beneen bi ci des mooy di ñaanal borom kër gi. Di ko dénku rek.
Merci.
Na continuer rek, le chien aboie, la caravane passe.
La caravane passe.
Incha Allahu, ndam rek lay ami ci lu mu mënti doon. Comme ni mu ko amee ci fépp fu mu mënti doon. Di sant Yàlla te xam naa ni dana ko am. Ndax chaque année ñu tase Màkkatal mu karam. Te demu fa ci bànneexu bakkanam.
Oui, dem ñaan Yàlla bi.
Waaw, dem tàllal loxo Yàlla, tàllal loxo ci kanamu Seydina Muhammad. Ñaan Yàlla. Kon mën na xaw a jeng, Pape, mais du daanu.
Du daanu.
Du mos a daanu, incha Allah. Kër gi ca kanam, ca kaw.
Yàlla baax Yàlla Yàlla jeexal.
Incha Allah. Jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla fay ñëpp jàmm, dolli ñu sutura, réewum Sénégal jàmm ak sutura ak naataange. On avance.
Jërëjëf.
Président Diomaye, ñu avancé dem.
Jërëjëf suñu papa Imam Khalifa. Mu nekkoon mbégte mu am solo, ñu doon faram fàcc benn ponk jëm ci actualité bi ak moom. Mu nekk également un plaisir pour moi. C'est la première fois ma def émission ak moom, mais kontaan naa ci bu baax a baax également. Voilà mbokk yi, loolu moo nekkoon ponk bi ñu ko doon faram fàcc, jox leen ko. Xam naa di leen jox dig daje. Sant également tuuti ci technique bi, xarala yi moo ci nekkoon, am taxawaay bu mucc ayib. Merci beaucoup à tuuti. Alors beneen yoon incha Allah. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm.